Dafa mel ni li ngay wax ni day confirmer lu mel noonu.
Man ñoom dañuy gisee loolu moom, ñoom ñooñu di ma déglu. Kenn mënu ko see wedde, dañuy gisee seen biir.
D'accord, ba léegi ñu ngi ci rab bi.
Man ñoom ay bad buzz lañ.
D'accord.
Man ay jàppale ma ay sëriñ de. Ay bad buzz laa leen jàppee.
Ay bad buzzer lañ.
Maanaam dañuy créer buzz ngir seen i business di dox.
D'accord. Alors mi ngi noonu, Serigne Ndiaga Kanté borom Mawlud Kawsara, tey moom lañ sekkal waxtaan, ñu spécialisé waxtaan yi ci rab. Lan mooy rab? Voilà, moom la ñuy expliquer nii. Macha Allah, je pense ku ci nekk di nga mën a gindeeku bu baax a baax. Et puis aussi sëriñ si nga xam ni comme ni nga ko waxee, dañuy créer buzz, xam nga, di def ay bad buzz juste pour mën a am ay clients. Voilà, bu yeboo ngeen jéem a xoolaat seen taxawaay bu baax a baax, ngeen di xoolaat bu baax seen i communication, parce que aussi ci communication, à travers seen communication ci réseaux sociaux yi wala ci site internet yi, ci la ñuy véhiculer seen message wala ci la ñuy def loo xam ne dina def buzz, gars yi di ci coow. Su ko defee ñu loore suñu yaay booy yi nga xam ni itam xamuñu lan mooy internet. Su ko defee ñu dem ci ñoom, lu ñu jël xesoon a dajale ci as néew, ñu daal di dem jox leen ko, ñoom ñu toog te duñ ci gis résultat. Serigne Ndiaga Kanté, faj rab, c'est-à-dire ci loolu ci lu ñu wax, ndax nit dina doon faj?
Bu baax sax. Lu ñu fa doon doon baaxul, bu ndono amul du baax. Bu ndono amul du baax. Xam-xam dañ koy doon, xam-xam dañ koy doon. Ndax lu tax ma ne xam-xam dañ koy doon? Xam-xam maanaam maqaama la boo xamante ne day tuxu.
D'accord.
Yaa ngi dégg? Maanaam tey exemple bu gàtt rek pour internet yi di seetaan. Tey da nga may envoyé benn vocal. Vocal bi am solo lool. Yaa ngi dégg? Ma tas ko Sénégal njaay yëpp jot ci. Prend benn vocal la woon, waaye à la fin ñaata vocal la mujjee doon? C'est des millions, des millions, des millions de vocal.
D'accord.
Comprendre? Pourtant benn vocal la woon. Moo tax xam-xam dina nekk ci man mii. Yaa ngi dégg? Tuxu dem ci yow mii. Pourtant man ak yow bokkuñ dara.
D'accord.
Yaa ngi dégg? Xam-xam dañ koy doon bu baax. Waaye tamit xam-xam tamit boo ko doonoo, dem gëstuwaat, dem jàngi rek moo la mën a dimbali ci yenn sëriñ si li ñuy doxalee nii nga bañ cee bokk.
D'accord.
Yaa ngi dégg? Man mën naa la citer ay sëriñ yoo xamante ne maanaam ñu ngi fii Sénégal di nekk seen internet te ñu ngi def lu normal, te ñu ngi faj normal. Yaa ngi dégg? Def seen liggéey normal, def seen yeneen liggéey normal.
D'accord.
Doona yàqulu leen dara.
D'accord. Pourquoi bu ñu nee rab, faju rab, ñu dëkk ñu maanaam ñu yóbbu ko ci côté Kanté Kanté yi, Keita Keita yi, maanaam côté Mali gi, dafa mel ni ci résultat la wala ci lan la?
Waaw, maanaam tey ñun maanaam cosaan la.
D'accord.
Mooy li ma la waxoon sànq si tàmbali bi rek. Maanaam faj faa nga xam dëgg-dëgg cosaan.
D'accord.
Yaa ngi dégg? Bëri na fii ay olof yoo xamante ne maanaam ñi ngi faj. Bopp bi métti sax mënuñu ko mocc.
D'accord.
Xasuma quoi, waaye xasuma, damaa leeral rek, waaye xasuma kenn. Maanaam bëri na ay olof ñoom ñi ngi dem am ñi ngi faj. Bopp bi métti sax mënuñu ko faj. Ndax ñoom xamuñu sunguf, xamuñu reen, xamuñu xànc. Yaa ngi dégg? Xamuñu dara. Ñoom dañoo foog ne maanaam kayfiyaat mooy kamatara. Tey da ngay dégg ñu ne la secret bii de boo ko bindee juróom-ñaari yoon day faj bopp bi métti. Nga bind ko juróom-ñaari yoon jox ko faj, jox ko boppam di métti.
Te dugaloo code bi.
Da ngaa xam maanaam ku tëgg kayfiyaat bi nan la ko tëggee. Te képp koo gis maanaam mi ngi def loo xamante ne maanaam képp koo gis mu bind kayfiyaat, maanaam di bind xawaatim. Yaa ngi dégg? Am na benn secret boo xam da kaa nëbb.
Mooy code bi.
Mooy code bi. Yaa ngi dégg? Yow bu dee da ngaa xam Yàlla da laa dimbali, nga nekk un Malien wala nga nekk pël wala nga nekk soni wala mel ne maanaam nga nekk xeetu mandeng. Lii première ressource mooy ñu jëm laa xamal dëgg-dëgg lan mooy suuf.
D'accord.
Doomu aadama suñu ko bind ci ban lañ ko bind?
Ban.
Suuf lañ ko bind.
Ci ban.
Te bu dee fa lañ koy dellu si suuf.
C'est vrai.
Li ñu leen njëkk a jàngal mooy suuf ba pare. Ba nga xam suuf, xam ne lii bu taxee doomu aadama lii la ci moom, lii bu taxee doomu aadama lii la ci moom, lii bu taxee ci doomu aadama lii la ci moom, lii moo koy gàllankoor nga mën ko effacer.
D'accord.
Moo tax chaque jour ma naan man Serigne Ndiaga Kanté, man ñi wër ba sonn ba daggale ñun laa soxla.
D'accord. Serigne Ndiaga Kanté, l'homme de défi, comme ni ñu koy waxee saa su ne, parce que def nga ko, confirmé waat nga ko. Et puis dinañ ci ñëw spécial émission boo xam ne dinañ ñëw ci ndono gi, comme ni ma kii ñàkk mënuloo ñàkk. Ndax pajum cosaan, comme ni ñu koy waxee saa su ne, rab Aussi dañ koy faral di gis. Lu tax ma dugg foofu mooy dañ koy faral di gis ñi bàyyee ko boor Mali, mooy ñi sant Kanté ak yooyu, ñoo ci gën a aay. Sénégalais sax dañ koy seedee, du si may wax. Alors ba léegi ñu des ci rab bi, c'est-à-dire bu ñu nee rab, bari na ñoo xam ne dañ koy faj sëriñ si, mais ak façon bi ñu koy fajee. Su ma juumul, jotoon nga ko def émission, jotoon nga ci wax, c'est-à-dire nga gis ku dugg kër sëriñ bi rek daanu ak seen i, comme ni ñu koy waxee, ak seen i pexe. Am na leen yeneen affaire ñu indi ci biir kër gi, boo duggee rek yow am nga rab, amoo rab, da ngay daanu.
Loolu gàllaaj la.
D'accord, loolu laa bëgg nga ñëw ak ñun ci loolu. Ci phénomène boobu ñu ngi koy xewal, sëriñ si nga xam ñu ngi koy xewal.
Waaw, loolu mosu waaw, dafa bari sax jamono ji. Démb rek, waaw, barki démb rek maa ngi ci waxtaan ak sama benn waay Samba.
Ndeysaan.
Ñu seetaan benn vidéo, waa ji moom kooku moom fajul, kooku mu doon fecc. Fecc yi neex la doon def, macha Allah. Ah, dafa bëri kër sëriñ si ngay dem. Loolu gàllaaj yi ñu ngay jëlee bene.
Est-ce que
Yaa ngi dégg, gàllaaj yooyu si voodoo lay jógee.
Voodoo.
Voodoo. Sama waa ji noonu moom day dem foofu noonu, sama waa ji di xar géej gi day dem foofu fu jël ay bagages. Comprendre nga, gàllaaj boobu boo ko suulee si kër gi, ku am rab bu ñëwee day daanu, ku amul rab bu ñëwee day daanu.
Na doon client rek fas yéene wutal si,
Na doon fi ñaar du dugg rek. Moo tax ñoom plupart doo gis ñu fësal leneen du dul faju rab,
parce que gàllaaj boobu lañ am.
ndax gàllaaj boobu la ñu am. Ndax tey yow boo fa ñëwee maanaam da ngay pett réseau, dof dof nga dof, xam nga dof boo xasee ba génn seen kër nga nekkaat nit, boo fa duggaatee nga doon dof. Ndax da ngay gis benn sëriñ boo xamante ne da ngay ñëw mel la rab bu ma jàppoon fa yi génnee naa ko, benn rab a ñëwaat. Loolu lu mu doon? Benn nit encaissé juróom-ñaari rab, est-ce que ñoo xam nañ dëgg-dëgg lan mooy rab? Ba benn nit war a mën a encaissé juróom-ñaari rab wala fukki rab. Ndax dégg naa ko nga xam ne mel ni femme bi génne naa si yow 70 jinne, kii tuddee naa ko seen xamat, kii tuddee naa ko nangam, kii tuddee naa ko nangam, ku ñu koy sax Thierno Moulay.
Ca la mu lay.
Comprendre, génne naa si yow juróom-ñaari jinne ci benn nit. Est-ce que ñoom xam nañ capacité jinne? Gàllaaj boobu la ñu yor seen biir kër. Am na ñoo xamante ne ñu ngi ko suul, ñii ñu ngi ko longu, ñii ñu ngi ko teg, ñii ñu ngi ko def nangam ak keneen. Am na keneen koo xamante ne moom da ngaa teg si benn ndaam di ko tuur deret.
D'accord.
Yow lu tax maanaam tey yow mënoo ràññele ndax rab bi nekkoon ci yow deñ na wala deñul? Ndax tax maanaam yow diinaa bu nga duggee ci këram yow tàqali ko nga ak sa bopp, maanaam yow ak dof yi waxtu ak ñi seen xel manqué yéen a yem. Comprendre? Ndax galaaj moom day manipuler. Léegi nag ci loolu lay nekk ak yow, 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 maanaam ba sa journée jeex tàkk, wala ba sa traitement jeex tàkk, boo def ay quelque temps rab bi yëngalaat ñu indiwaat la. Mooy dëgg-dëgg faj rab dafa am yoon. Rab duy caaxaan, rab nekk loo xam ne ay caaxaan la, rab nekk loo xam ne ay comédie la. Rab c'est vrai, réalité la, te tamit lu am la, tamit mi ngi gàllankoor tamit ñu baree bari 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 fii ñu nekk ci réewu Sénégal, moo xam góor la, moo xam jigéen la, moo xam mag nga, moo xam ndaw la. Rab daal ci kàttanu Yàlla, képp ku mu daal fii boo ñëwee kër Serigne Ndiaga Kanté ci kàttanu Yàlla 15 jours ñu traité la ko mu dem, bu 15 jours matee rab bi lay ñëw kaay jëlaat sa xaalis.
Voilà, 15 jours, bu 15 jours yi matee, bu rab bi dañu nga ñëw jëlaat sa xaalis. Serigne Ndiaga Kanté, daanaka émission bi mi ngi tire à sa fin, mais laataa ñuy tàggatoo, Serigne Ndiaga Kanté, c'est-à-dire comme tey ni ñu ko spécialisé wu ci li nga xam ne mooy rab, c'est-à-dire rab tey bari na jeunes yoo xam ni ñu ngi koy gàllankoor, comme ni ma ko waxee, ñu ngi koy mi ngi leen di gàllankoor, ñu ngi ànd ak moom te yegguñu ko, xamuñu ko. Ku ñëw fii ci Serigne Ndiaga Kanté, comme ni nga ko waxee, dans 15 jours di nga ko mën a faj, mu mun na tekkali ko ak li nga xam ne mooy rab. Ñu bëri bëri nañ dañ ciy def business, comme ni ma ko waxee sànq, ndax Serigne Ndiaga Kanté foofu ku ñëw mbaa na jubóo ak yow comme yeneen sëriñ si ñuy defee.
Waaw, ñun ku ñëw, ñun yàgg na def ay aide du tey, ñun yàgg nañu def ay aide du tey. Nit yorul 100 francs ñu faj ko.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Waaye rab moom ak ay loxoy neen amul.
Amul, voilà, parce que bëri na seen
Rab moom alaa kulli haal, ndax tax rab ak ay loxoy neen amul, ndax rab day laaj sarax, rab dafay laaj nga génn dem ci àll bi, guddi la moo xam bëccëg la.
de la sara, c'est vrai.
Rab yenn saa yi day laaj, yaa ngi dégg, nga def yenn moyens yi, te loolu maanaam bu la client bi joxul xaalis loolu mënoo koo def.
D'accord.
Yaa ngi dégg? Waaye nag boo ñëwee dinañ waxtaan ci kàttanu Yàlla ba dégg ak yow, ba lu nekk si yow ñu dindi ko, sempi ko, sànni ko fële, ndégam sot na Yàlla.
D'accord. D'accord, léegi daanaka dañuy tàggatoo, waaye laataa ñuy tàggatoo dafa mel ni dafa am lu nekk ci leget ak li nga doon suuroo sànq, ay affaire ak bant bi moom. Bant bi xam naa ne moom da nga ci ñamal tuuti, mais bu dee sax ak lu ndaw rek nga ñamal ñu ci bant bi laataa ngay ñëw ci cuuraay yi ak solo yi nga xam ni mooy kii. Bon, nga expliquer ñu bu ci nekk nan lan la war a mën a am kii ci nit, bant bi.
Damay gis sëriñ ci bëri ñi copie lii quoi, di téye bant, te bi ngay téye bant 2012 la woon, xaw ma 2011.
Waaw, bant bi yàgg na de kii.
Waaw, dafa gàtt léegi sax.
Gisoo léegi dafa lekk lekk lekk, bant bi yàgg na de. Ako daal lu wér te wóor mooy lu nekk ci biir moom yatu kel la.
Dëgg.
Du ma wax maanaam yeneen secret, waaye yatu kel kese laa. Mag ñi xam nañ maanaam la moo nekk ci yatu kel, rawatina maanaam pël yi.
D'accord.
Yaa ngi dégg, yatu kel gii, yaa ngi dégg, su ma ko sampoon nii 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 la daan doy.
D'accord. Dafa lekk ba gàtt.
Kon est-ce que maanaam dafay jekk rek wala rafet rek nga yor kaan?
Waaw.
Lii gàllaaj la.
D'accord.
Yaa ngi dégg, kii rek man kese, kii kese kese su ma ko génnee ma ànd ak moom, soxla dab ma ci yoon bi, mën naa see seet, mën naa see liggéey, mën naa see faj, mën naa see ñaan, mën naa see def lépp. Kon yoruma kaan comme nu gaay di yoree kaan. Kii ay jamono ëwuñu ko woon, yatu kel kese la woon. Ñu dem ba jox ma ndigal naa ko ëw, ñu di siraan sama ancien vidéo du ko gis, naa ko ëw ak loxo golo. Ñu dem ba ci kanam ñun ma naa dindi loxo golo bi, maanaam def si seetu. Maanaam jamono jii ma nekk nii di wax ak yow, lépp lu mu bëgg a xam si alam bi mën naa ko xamee fii.
Alors mi ngi noonu, xam naa ne bu ñu toppee jotaay bi dinañ fi laaj benn, duñ fi jógee sax, duñ fi jógee ndax yi ñu war a laaj bëri na, macha Allah. Alors leket bi, sama cameraman mu ngi may signal ni ma leket bi dafa mel ni am na cuuraay bu fa nekk.
Waaw, leket moom bëri na ay cuuraay yu fi nekk, cuuraay yoo xamante ne demuñu jëndi ko de, comme sëriñ yi taayal yi, cuuraay yi demuñu jëndi ko.
D'accord. Loolu sax dem daal di nga ci tëj comme ci kurus bi.
Voilà,
Daañu ci ñëw léegi, boo waxee ci cuuraay pare nga ñëw ñu ci kurus bi, parce que nee nga sànq bëri na sëriñ soo xam ne ñu ngi ci clim yi toog, ndax mbaa nit bu la fayee xaalis nga war ko wirdal yenn wird yi, mbaa dinañ am jotam.
gars yi wératuñu léegi, gars yi wératuñu.
Ñëwal ci cuuraay ba pare nga.
Cuuraay yi ay façon cuuraay la.
D'accord.
Am na cuuraay boo xamante ne ñu ngi ko liggéey ak paftan ak suñu baatin, maanaam suñu secret.
Ok.
Am na beneen cuuraay boo xamante ne ñu ngi ko liggéey ak tóortóoru paftan, yaa ngi dégg, ak suñu secret.
D'accord.
Am na beneen cuuraay boo xamante ne ñu ngi ko liggéey xobu dubaloor, xobu dubaloor ak suñu secret.
Xob dubuloor.
Am na beneen cuuraay boo xam ne ñu ngi ko liggéey xobu limon ak suñu secret.
D'accord. Voilà, semaine prochaine.
Te cuuraay yi yëpp benn buñ ko joxoon client noo day tudd Yàlla.
Léegi dañuy ñëw après, bu ñu ñëwaatee dinañ ñëw nga faram-fàccee ñu cuuraay yi bu ci nekk lan mooy njëriñam. Léegi dañ ko tudd noonu pour def suite bi, course bi.
Waaw, kurus day yombal ñaan. Yaa ngi dégg, maanaam kontekaay la.
Ndeysaan.
Tey dinaa adat, maanaam ñu ni Salim Omar, maanaam ma calculé ko mu jox ma 16 644. Est-ce que su ma naree jël kurus bu ndaw di liggéey 16 644 si kurus bu ndaw, maanaam dinaa fa yàgg te dina yeex pare.
Du yomb, du yomb.
Waaye bu dee kurus yi guddi la, maanaam dina ko yombal 16 644 bi. Yaa ngi dégg, gaaw. Te 16 644 buñ ko waxee am na lu mu jàpp si tur Yàlla yi.
Tur Yàlla yi.
Waaw, maanaam tey maanaam bu calculé pare am na lu muy jàpp maanaam si tur Yàlla, maanaam moom la ñuy doxal.
D'accord.
Yaa ngi dégg, bëri na ñoo xam ne maanaam ñi ngi ñaan, seeni ñaan du gaaw am fàttox, maanaam du gaaw a sotti, ndax dañuy taay la, xamuñu adat. Te maanaam ñaan dëgg da ngaa war a xam adat, maanaam calculer, xam musallas, murabax, kunti, razali, lii yëpp da nga kaa war a mën a xam pour nga mën a ñaanal jaam Yàlla yi. Comme boobu léegi maanaam comme suñu temps mu ngi nekk ci jeex, maanaam ñu ngi tënk bu beneen yoon, di leen jox daje incha allah rabbi sur Ndongo TV beneen yoon. Xam-xam bi dina gën a yaatu te incha allah rabbi bunt yi dina gën a yaatu te dina gën a ubbeeku bu baax a baax si mboolem fànn xam-xam yi. Moo xam bu ñuul la, bu weex la, xànc la, xas la, lépp dinañ si ñëw ndegam sama Yàlla saa borom. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yi, mi ngi noonu Serigne Ndiaga Kanté borom Mawlud Kawsara, tey moom lañ seeti woon fii ci Socabek Tivaouane Peulh.